Yàlla moo tax nit dëgg dëgg dëgg, maam Cheikh Alxaaji Maalik radiyallahu anhu, boo gisoon mu foor torop, bala mu la daan wax lu Yàlla bëgg ak lu Yàlla bañ ci Alquran, di la jàngal ahkaamu sharia, daf lay jàngal kuy Yàlla d'abord. Daf lay jàngal kuy Yàlla d'abord, parce que ñàkk xam Yàlla moo tax nit ñeme ci kaw suuf lu yonent bi ñemewul woon, ba pare wëlbatiku di tàllal Yàlla loxo di ko ñaan. Ndax nit bu xamee Yàlla dëgg, keroog ba yonent bi duggee suuf, ci biir suuf si la nit waroon a rusati di mooy Yàlla ci kaw suuf. Keroog ba yonent bi duggee ronu suuf rek, ci kaw suuf la benn crime waratu la am, waxatuma la ak di xalaat di mooy Yàlla ci kaw suuf. Moo tax bu Yàlla naan wala tamshi fil ardi marahan, bëgguma ngay waaxu ci kaw suuf si, da nga judd fekk suuf si ñuul te laajoo lu ko ñuulal. Xëy na amaana sa ay yaxi maam ci kaw suuf ñoo tax suuf soppeeku. Ma bañ nga di ci dox noo ci warul doxee. Moo tax nit it bu ñëwee ci barab yu mel nii di sàkku xam-xam, ne man kat dama bëgg a jàng philosophie, wala dama bëgg a def droit, wala dama bëgg a def sociologie, bu choisir li mu bëgg a def ba noppi, bala ñu ko koy jàngal, dañ ko war a jàngal boppam. Te amul université buy jàngal nit boppam ci kaw suuf, amu fi, amul. Ci daara rek nga ko mën a amee loolu, jàngal la sa bopp. Moo tax ñu ne laaj ndax xam nga yaay kan, nga naan waaw, sama papa mooy diw, sama yaay, ñun la waxuma loolu. Ndax xam nga yaay kan? Jàngal la honneur, jàngal la gàcca, lu mën a def ci nit ak sa dund ak liy ñëw ci kanam. Jàngal la tuuma, luy conséquences yi. Jàngal la fen, luy conséquences yi. Jàngal la jël alalu jàmbur, luy conséquences yi. Et pourtant kat sàcc bu sàccee du dénk alalam kuy def ni moom, ku dul def ni moom la koy dénk. Waaw, parce que dafa jàngale njub, lu mu dëng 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 xam na ni ku jub la ñuy dénk. Jàngal la sa bopp, jàngal la, wax la yu bare bare bari, wax la conséquences yi, wax la lii boo ko defee luy avantage yi, ba lépp sotti. Ñun la léegi ban fànn nga bëgg a jàng? Nga ne man kat sociologie laa bëgg a def, wala man kat banque ak finance laa bëgg a def, wala man kat marketing laa bëgg a def. Ñu ne la waaw, ndax xam nga ñu sos xam-xam bi te jaar fi? Nga ni déedéet. Ñun la bàyyil ñu xamal la ñooñu ba noppi, ba nga xam ne ay ponkal yu la ëpp xel jaar nañ fi, ba nga xam kenn ku ne fa mu tàmbaleeg fa mu mujj, nga doog a choisir sa yoon. Bu boobaa buñ la dénkee dara, ci ngay xam loo war a jomb lu muy doon, ci ngay xam loo war a bañ lu muy doon. Moo tax ñaar yi faaw mu am: jàngal la Yàlla, yow mi ko war a jaamu, parce que bis boo xamee Yàlla dëgg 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 dëgg, bu la melentaan màttee, sa xel dafay dem ni yow da nga mel ni da nga am bàkkaar bu nekk ci yow, mu war ko sekki, na nga dëggee teg ci sa tànk, ñu war ko dindi. Sa al maarifatu billahi la lim la yóbbu mooy kii de kuy dund la, bokk ñu ndey ak baay, waaye ñoo bokk boroom, te xaw ma sunu ñaari ruux la Yàlla bokk programme wala déet. Est-ce que bu ma tegee sama loxo ci moom ba fas yéene ko fee jëlee, est-ce que du ci lay ànd ak moom dem wala déet? Nga dellu ginnaaw, nga xalaatee mbir mi neneen.